Gaynde tiit naa. Yaa war a suul, lan mooy secret bi? Xoolal ma teen bi. Kii nañu wax lan mooy secret bi. Lan mooy secret?
Benn secret la am. Joojo
Barki yonent bi.
Laa ilaaha illallah, moo def sama kër.
Ba pare waaw.
10 kees la ci madame tegle 10.
Carton yi xam nga dafa rafet.
Te carton yi décor la.
Waaw.
Mais yow kooku mu ngi tëj réew mi.
Dem ci paan, jox naa leen ay machine la normal.
Nga ne jàmbu ci lan?
Paan dem ci paan, dem ci ay machine la.
Waaw, liggéey wane na ko nag.
Waaw.
Entreprise liggéey wane na ko. Mais nag man jooju li ma gën a neex ci moom mooy personnalité.
Dëgg la, sëykat bat.
Personnalité am, respecté na borom këram. Nawloo ko.
Dëgg la, monsieur Fall.
Jàppale ko te jëkkëram tamit jëkkër ju am personnalité la.
Baax.
Fonk soxnaam, ñuy ànd di liggéey. Li ma gën a neex ci moom mooy employé bi keroog ni mu leen def teraanga ji mu leen defal.
Yaawa. Nan defaat du ma bàyyi.
Waaye jëlal ma lii waaye.
Wuy yaay, tey lañuy dee.
Lam defal employé bi. Waaw, lu tax noonu employé bi ni muy sonne ci ñoom?
Parce que moom dafa xam ak yelleef nag doomu aadama, moom noonu lay doxalee ak doomu aadama.
Loolu la démarré na.
Boo ko xamee da ngay defar nit ci rek sa doo xalaat.
Fii ay élément joojo rek a fi nekk.
Nee ko Alaaji Fadam nee na.
Ay élément joojo joojo xam na ma. Diwuma leneen lu diw.
Alaaji Fadam nee na. Alaaji Fadam nee na.
Kese.
Jël na engagement.
Joojo kese laay diwoo.
Alaaji Fadam nee na.
Luy loolu.
Jël na engagement ci moom. Lu mu jaayal ci réew mi baax. Maa ko wax.
Maalo ko sedd na ko te maalo
Maa jaay sama bopp diw man.
Waaw.
Waaye dama ne, damay ñëw ci mbaaxam. Nit ku baax, ku oyof, ku disponible, ku téye réew mi, ku bëgg nit ñi. Moom ajaratu joojo mooy def mbaax. Man na xam maa jaay sama bopp diw, waaye dama ne joojo ku bëgg lu baax dalay topp. Gis nga jeeg bu mënee lee moromu jeegam, jeeg da koy topp à tout moment. Maay sa law bi maa tey.
Ñëw.
Yiw rek ay catam de, yiw.
Waaw.
Yiw rek ay catam, yiw.